De la santé dàq ñu sax banque seen loxo gedd campagne de vaccination bi tàmbali gannaaw suba kon ci alxan ajuma ji. Mbooloo mu takku takku kon ca de direction aménagement urbain day DAU bu mairie Dakar. Li ko waral mooy mbind mi pour ndimbal gi mairie bi jagleel néew di doole yi ci tabaski ji. Lu ëpp 17 000, maanaam 17 000 nit bindoogum nañu ngir jot ci 40 000, juróom benn 8 000 yi ñeen war a séddale. Daañu tekk xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yenn kaay laata gis-gis ñi jàngat tey jàlluk président Macky Sall démb ca kuréelu mbootaay xeet gi ngir nag wax mbébét yi nga xam te ne moom la yéene buñ ko fale ca boppu ONU. Mu nekk li ci gën a fas ne suñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kadeexlu Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg gi dañ koy door ak fàttuk Pape Kiné Fall foofu ca Louga. Moom nag biig la faatu boor 1 heure du matin. Moom Pape Kiné Fall di waa ji nga xam te ne nag dafa bëggoon xaru. Kon démb la woon ci booru benn station essence bu fa nekk ca Louga. Moom moomu dëkk ca quartier Atterri. Ñu daal di kon ko rawale ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène, waaye dafa mujjee ñàkk bakkanam ndax lakk-lakk yu metti. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ndaw la ñu nekkal ca Louga di Nafissatou Ndiaye. Wax ci meneen mbir di mbirum góor jigéen gi nga xam te ne neen dafa am ci benn daara internat bu mosquée omarienne. 5 minute teg na leen loxo. Ki nga xam te nag mooy Cheikh Oumar Sy, bokk ci famille omarienne, di ci indi leeral. Nee na mbir yi nag ay taalibe la seen biir, ñaari xale yi taalibe la kon ñoo ko seq. Xalif bi sax di Thierno Madani Tall sàkku na yoon def ci liggéeyam, leeral mbir mi ba mu leer nañ. Dañuy déglu leeral yu Cheikh Oumar Sy ci jokkoom ak Nafissatou Sylla.
Xew-xew wi dafa am ñu dundee ko loo xam ne naqari nañu, parce que situation la bu jóg boo xam ne bett na ñëpp. Bettel bi mooy ci diggante xale yi la. Xam nga yenn saa xale yi ñoom ñooy nekk seen i biir. Donc loolu moo am. Surveillant bi ñuy tudd moom bokk ci. Peut-être que moom li mu waroon def mooy bañ ko remonter information bi, mu remonter direction bi nu ko waree. Xam naa peut-être que dafa jàpp ne xale bi ba mu koy wax da doon kaf wala jëlee ko ni mu ko war a jëlee ak attention bu mu war a amee. Mais c'est déplorable comme on dit. Li ci des mooy dinañ jël matuwaay, xool exactement ak corps professoral bi ak direction bi fan la faay bi amee, naka la amee, parce que école bi équipé na ak ay caméra ak lépp. École boo xam ne musul am incident yu mel nii, mais bu amee tamit dafay indi jàngat ne surveillance bi dañ ko war a gën a saytu, xool xale yi naka lañ leen war a gën a protéger, parce que lenn loo xam ne tamit suñu réputation la ak réputation école bi. Lii c'est un cas isolé. Léegi nag lan la ñuy war a mën a def pour bu mu amati, naka la ñuy waxtaanee ak professeurs yi pour ñu mën ci gën a bàyyi xel, xool direction yi pour ñu gën a renforcer caméra yi, naka la ñuy def pour gën a waxtaan ak xale yi. Xam nga moom boo nekkee ci ëttum daara, yenn saa yi bon, les relations il faut nga mun ko gérer. Tu as beaucoup d'enfants à ta charge te yenn saa yi lenn mën na la rëcc. Donc yooyu bu amee, yow da nga war a rectifier, xool exactement fan la fay yi jógee woon, nga war ko mën a saafara. Mais ñi nga xam ne tey ñu ngi leen di ci tudd ay xale yu ndaw lañu, dañuy bàyyi xel ne loolu ñu ngi ci ay âge de puberté. Yooyu tamit yooyu dañuy bàyyi xel ne dañ leen war a aar, war a xool lan la ñuy fexe ba loolu bañ leen impacter dans leur avenir. Loolu daf ci am solo. Moo tax suivi psychologique xale ak jëfu mag dafay xaw a wuute. Mais yow da ngay mën a xool ne kii xale la, xamagul àdduna ci lu bëri, nga war ko mën a tegaat ci yoon, war a mën a xool fan la mën a amee ay impact ci moom, nga war ko mën a teel a gindi ba loolu bañ a sori. Cours yi muy doon continuer di am, parce que loolu bokkul dara cours yi. Cours yi moom cours yi normal la, jàng bi baax na, am nañu ay résultats yu baax ci école bi. Donc incident bu isolé la, bokkul dara cours yi. Loolu yëpp day bokk ci environnement école bi, donc da nga ko war a jël en charge.
Mu ne woon Cheikh Oumar Sy, bokk ci njabootu Taltal, kon den indi ay leeral ci mbir moomu xew ca seen internat bi ca Ziguinchor. Foofu nag brigade territoriale bu Diouloulou teg loxo 42 nit ñoo xam te ni dañoo bëggoon a mbëkki, bëgg a jël gaal dem. Ñoom nag ñu jàpp leen kon démb ci àllarba ji booru midi ca àll bu Niafrang, nekk ca commune bu Kataba 1 ca département bu Bignona. Ñoom nag amoon na lu toll ci 30 góor ak ñaar, ñetti jigéen ak ñaari xale ñi nga xam te ne nag teg nañ leen loxo. Ña nga kon sa section recherche bu Ziguinchor, ñuy wéyal enquête bi. Wàllum yoon ba léegi ak mbirum attep juróomi syndicaliste RTS waroon na am tey, waaye dañ ko dàq ba 25 ci weeru juin bi di ñëw. Ñu leen di toppee siwal xibaar, ñu leen toppee kon yàq der, gannaaw bi nga xam te ne seen directeur général Pape Alé Niang moo leen porte plainte, ñoom syndicaliste RTS yooyu. Gannaaw nag kàddu yi ñu yëkkati woon, moom nag mu gis ne loolu dañoo yàq deram. Moom Pape Alé Niang taxoon mu daal di woon porte plainte liggéeykatu RTS ni yëngu jamono ji yëpp ngir sàkku nag ñu saafara seen taw, rawatina lu jëm ci wàllum Li nga xamante ne mooy accord maison yu ñu signé woon ak directeur ba fa nekkoon. Na wàllum yoon la ñuy des ak mbirum Pape Malick Ndour ak Farba Ngom. Ñoom nag, Cour suprême dina sëgg ci seen mbir ci audience spéciale talaata bii di ñëw lay doon. Lu jëm nag ci Pape Malick Ndour, moom nag mooy sakk yoon daal di dindi bracelet électronique biñ ko takkal nag, noonu tam tënk giñ ko tënk, mënul dem mënul dikk. Lu soxal nag Farba Ngom, moom moo sàkku nag ni daal di koy bàyyi, may ko liberté provisoire ni ko chambre ni ko juge bi sàkk woon. Gannaaw gi chambre d'accusation gàntal ko, mu bëgg nag yoon daal di ci addu leer féexal ko. Leeral yeeg Fama John.
Ñu tàmbali ko ak mbiru Pape Malick Ndour, ki fi nekkoon ci ay jamono ministre de la Jeunesse. Dañ ko assigné à résidence, dañ ko teg biir këram, takkal ko lam, du génn. Loolu nag mi ngi am novembre 2025 ba léegi. Dogal gi le mi ngi am ginnaaw bi ko waa Pôle judiciaire financier inculpé ngir ñetti mbir: benn bi booloo def naka sudul noonu, beneen bi détournement ci lu toll ci 2 milliards ak 700 millions ci suñu koppar, beneen bi di blanchiment de capitaux ci mbiru Prodac. Ndiki noonu ay avocat am dem déposer ab pourvoi en cassation ngir daal ñu teggi mbir yi ba mu woyof toll, ndax nee ñu li ñu ko teg dafa metti loolu. Ci wàllam Farba Ngom, moom yaakaar la am ni bii yoon dana ñibbi këram. Bi at mi soog a tàmbali, chambre d'accusation dafa dëggaloon bàyyib ndégandiku bi ñu ko mayoon, waaye nag procureur général financier moo dugal ab pourvoi en cassation ba tax meeruk Agnam bi des ci kaso bi ba léegi. Farba Ngom kon ñu jàpp ko février atum 2025, ñu koy toppee lii nga xamante ni moo di blanchiment de capitaux, faux ak usage de faux. Ñu ne it dafa def escroquerie jëm ci xaalis boo xamante ni ñëpp a ko moom, buñ ko xaymaa mu ëpp 125 milliards ci suñu koppar.
Fama John, 1 heure tegal 8 minutes ca Gàddaay, Wakhinane Nimzatt ak Sam nekk ca Géejawaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci loi d'amnistie bi ñu fi wote woon jamonoy président Macky Sall. Moom sax bërki démb ca Nations Unies mu daal di xam ne ñi yor réew mi jamono ji, buñ bëggee mbiri leer, dañuy neenal loi d'amnistie boobu. Su ko defee lépp dina leer. Wante nag loolu, ku xelam màcc ci wàllum yoon gis ne le piège la boo xam te ne Macky Sall da ko def ñi yor réew mi, maanaam ndëgg sarax, ndaxte buñ ko neenalee kenn dootu ko mën a topp moom ak ay ñoñom, ndaxte ci wàllum yoon lu fa lu passé passé na, yoon li ñëw ci kanam moom lay atte. Dañuy déglu leeral yu Mbaye Cissé di juriste consultant.
Dama jàpp ni piège la rek wala dilatoire, parce que moom xam na ni abrogation buñ ko defee ci loi d'amnistie bi nga xam ne déjà effacé nañu fait yi, day permettre ñi nga xam ne mën nañ leen ci mettre en cause par rapport à procédure boobu dootuñu leen bëri jàpp, parce que dañu wax ni l'abrogation de loi amul rek effet rétroactif, du delluwaat ginnaaw. Effet yi yëpp c'est pour l'avenir. Donc day rendre impossible ñu ubbi benn procès contre ñi nga xam ne mettre nañ leen en cause par rapport li fi amoon mars 2021 et juin 2024. Donc loolu tout simplement piège la boo xam ne dafay wax ak peut-être les profanes ñi nga xam ne xamuñu yoon, mais dañuy leeral ni bés bu ñu abrogé loi bi mooy presque amnistié waat nañ leen en second lieu.
Mais principe non rétroactivité boobu, est-ce que amul ay exception yoo xam te ne bu boobaa loi ba dafay rétroactive, maanaam dina may saytu li nga xam te ne moo nekk ci gannaaw?
Waaw, principe non rétroactivité bi déjà moom mooy exception, parce que principe bi mooy en droit, ci wàllu yoon, bépp loi bu ñu adopté, maanaam ci avenir, ci kanam rek lañ koy appliquer, dootul dellu gannaaw, lu dul ne les lois pénales plus sévères ak loi interprétative yi. Mais lii nga xam ne moom mooy abrogation loi d'amnistie juste pour avenir la. Donc exception bi mooy les lois pénales plus sévères, ñoom rek ñoom ñooy delluwaat pour appliquer wu. Donc fii, de manière grosso modo, da ngay gis ni moom peut-être dafay bëgg soustraire à la justice, moo tax muy proposer wala muy indiquer en tout cas pour ñu abroger loi.
Tey jii, gannaaw kàddu yu président Macky Sall yëkkati, ñu bëri li ñuy sàkk mooy ñu daal di abroger totalement loi d'amnistie bi, su ko defee mbir yi leer. Est-ce que loolu xalaat bu baax la, dina tax mbir yi leer ci li fi xewoon?
Non, loolu naxaate la rek, parce que bu nee nañu abroger totalement mbir yi leer, bu ñu ko abroger dañuy gën a lëndëmal mbir yi, parce que ça veut dire que ni dootuñu leen topp, kenn dootul topp kenn, parce que abrogé na loi boo xam ni déjà amnistie na ay fait ba noppi. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo am en droit.
Mu nekkoon Mbaye Cissé di ko xelam màcc ci wàllum yoon, di juriste consultant. Président Macky Sall, loi d'amnistie boobu nag bokk na ci li ko indi fitna yi fi woon atum 2024 jàpp 2021 jàpp 2024, nit ñu bëri ñàkkoon ci seen bakken. Lu ni mel nag moo tax ba ki nga xam te ni mooy maître Babacar Ndiaye, bokk ci Pastef MONCAP, mouvement des cadres bu Pastef, gis ne kon président Macky Sall yeyowul jiite kuréel mbootaay xeet yi di ONU. Ñu déglu ay kàddu moom maître Babacar.
Babacar Ndiaye doonoon tey gan ak RFM Matin.
Yeeyuma, parce que man, nit ki soo dee wax li ngay wax dafay dëpp war a dëppook ak yow loo gëm ak ni wala ni ngay doxalee. Mais soo xoolee Macky Sall, wax dëgg Yàlla, suñu xoolee si discours am, mënuñu jàpp ni discours bu rëy la. Mais wax dëgg Yàlla, soo xoolee discours boobu, man dama jàpp c'est une coquille vide, parce que moom li muy doxalee ak nu mu doon gérer état au Sénégal méngoowul ak discours am bi mu wax. Parce que pour nga nekk secrétaire général des Nations Unies, dañ la war a ràññee si nit ka nga xam ni da nga war a suuxat démocratie, aussi nga war a nekk un défenseur des droits de l'homme. Mais suñu xoolee Macky Sall, jaar-jaaram si réew mi, wax dëgg Yàlla, c'est jaar-jaar ma xam ni c'est marqué par beaucoup de violations et beaucoup de violence aussi. D'abord sur les violations, gis nañ fi modifier le code électoral, def ko si bëgg si tayeefam ak neexaayu bakkanam pour bañ affronter ses véritables adversaires. On a vu cas yu bëri ba si kaawu Ousmane Sonko. Suñu xoolee aussi sur le plan du respect des droits de l'homme, jël fi ay nit yi nga xam ne defuñu dara, leur seule faute c'est d'être des sympathisants ou bien d'être des militants de Pastef, ñu jàpp leen, dugal leen si kaso bi, ba pare accuser leen des terroristes.
Mais ci loolu am na lu mu ci wax, nee na dafa waat ne mooy président de la République, gardien de la Constitution, dafa war a sàmm Sénégal. Mu amoon en face de lui un fait nouveau.
Non, du loolu. Xam nga, nit ki dëgg la, il est le gardien de la Constitution, il est le garant de la sécurité, mais dañu war a xool cool yi fan la jógee. Cool yi fi mu jógee, je pense que si moom la, parce que lu mu tax ma ni si moom, parce que moom moo njëkk a posé des actes antidémocratiques. Parce que nit ñi suñu dee manifester, nga ni du ñu manifester te tegaloo ko fenn. Nit ñi suñu nee dañuy def
Manifester, mais taal ak yàq, est-ce que bokkoon na ci?
Ñun sax ànduñu si taal ak yàq. Loolu ñun du ñu passé ba nga xam ni daanoo texte dañu naan taal ak yàq nanga, mais yoon jox nañu aussi le droit à la résistance.
Mu nekkoon maître Babacar Ndiaye, bokk ci parti PASTEF, nekk tam directeur général bu Société nationale de recouvrement, moo doonoon tey gan ko Babacar Fall ak Barthélémy Ngom ci RFM Matin. Njiitu réew mi mi ngi jamono ji ca diwaanu Kolda, mu tàmbali fa nag nganuk 3 fan. Lu mu fa njëkk a def nag mooy nemmeeku ji usine Sodefitex bu nekk Vélingara, wante tam ay tool yu ñuy bay ceeb ca bassin Anambé. Bu ci noppee, Bassirou Diomaye Faye dina dem ca Saxoy Koli. Laata nag ci ngoon gi tey ji mu war a dem foofa ca diwaanu Kolda. Daañu ci dellu seeg yéen ci ñeneen xibaar ak ndaw la ñu toggal ca Kolda di Abdoulaye Diallo. Waxtu lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak ñaareel fan grève bu F2S, Fédération des syndicats de la santé. Ñoom dañu gis ne kilifa yi dañ leen tànqam lu ci seen tawat, waral sax na dàquñu gën a taral xeex bi, dem sax ba banque seen loxoom ci campagne vaccination bi war a tàmbali. Cheikh Seck moo yor kàddu F2S, ñu déglu ko Kaw Mbay.
Amul benn réaction ci manque de respect bu nu am à notre endroit. Xam nga, ku toog ay at, 2 at di waxanteeg nit, ñu wax ba pare, ñu ne léegi nañu toog waxtaan, ñu tënk loolu le 1er janvier, le 1er mai, premier ministre moo taxaw, moom primature la ñu signé lépp, engagement yi ci nekk yépp bépp daaw ba tey respecté wuñ ko. Donc demee que population bu nu taxaw ne ñun ay criminel la, na population bañ a taxaw ne ñun gëmuñu la ñuy def. Avertir nañu, waxaat nañ nit ñi. Demee pare nañ ñun pour delloo leen seeni vaccin ak lépp. Loolu amuñ ci état d'âme. Ku ñu ci mere, bu yeboo nga mere ñu ci, parce que li ñuy dund ñun ñoo ko xam. Ñi ñu war a waxal ñoo war a wax. Criminel mooy ki nga xam tey jii, parce que tey constitution dañ ni non assistance en personne en danger, ku ko def dañ lay arrêté. Tey jii bu ñu toogee di mener benn combat, état bi xam ko, réagirul, ñu koy laaj moyen joxuñun ko. Demee bu ci amee ku ci dee wala leen, nañu xam ne état mooy seul responsable, du ñun. Avertir nañu, wax nañ ci rajo, def nañ marche, wax nañu ku nekk. Rétention d'information depuis 3 ans la. Su may wax sixième plan d'action, mooy plan d'action yu mujj yi nga xam ni bi ñu déposé suñu préavis yu mujj lañ ko def. Mais avant boobu ñu ngi doon wax ba indi waxtaanu daaw bi. Ça veut dire que depuis plus de 10 plans d'action ñu ngi nekk di xeex, di wax, di rappeler, te réagiruñu. Lu xew nag que population ñu ngi leen koy ñaan, autorités yi ku mu mënti doon ñu ngi lay ñaan ñu comprendre que du ñun ñooy responsable.
Mu nekkoon Cheikh Seck yor kàddu F2S. Des ba léegi ci beneen syndicat ci wàllum wér-gu-yaram di yëngu-yëngal tam jamono ji, di waa Ànd Gësëm. Ñoom sax dañoo gedd ndaje bu waroon dox seen diggante ak ministre de la santé, ndaxte ministre bi ñëwul. Ñu daal di fa buub seen bagage, daal di dem gedd ndaje ba. Dañ ciy déglu Mballo Dia Thiam, njiitu Ànd Gësëm.
Waaw, ministère de la santé la ñuy jógee, parce que ministre bi moo ñu woowoon tey à 10 heures. Ànd Gësëm yaakaaroon nañu bu ñu ñëw fekk ko fii, danañu wax lu leer ci li nga xam ni moom la gouvernement bi décidé ci suñu xeex bi, wante moom nekk fa, daf ñu def faux bond. Directeur de cabinet bu mu fal bu bees moom la ñu booleel pour ñu def réunion bi. Bi ñu ñëwee, kooku di ñu wax nañu jéem a xayma li nga xam def nañ ko ak li ñu deful ak li ñu war a def. Ñun ko ñun wees nañu foofu. Ñun ay accord la ñuy appliqué te gouvernement bi moo ko war a appliqué. Ministre de la santé moo war a ñëw taw teew fii. Li ñu ministre des finances lii la wax, plan de carrière yi lii leen ci wax, affaire suuf yi lii leen ci wax. Comme que loolu amul nag, ñun amuñu benn jot toog di nettali li xewoon daaw ak daaw jéeg. Ñun amuñu jot boobu lay ñu daal dem si yoon. Léegi nag li ci am solo mooy ministre de la santé dafa amul benn considération, loolu lañ jàpp, amul considération ci Ànd Gësëm.
Donc ñun aussi, comme que foofu la taxaw, danañ ko ne xeex bi dinañu évaluer suñu, danañ ko xayma donc ci fan yu néew. Te li wër wër boo wër bu dara xewul, danañu dem suñu dixième plan d'action, te bu boobaa tamit dinañu delloo, dinañ dolli ci xar mi kawar quoi.
Mu nekkoon Mballo Dia Thiam, njiitu Ànd Gësëm. Fekk nag seen ministre boobu di Ibrahima Sy barki Dembo, moom ak yeneen i naataangoom ministre doon wax seen liggéey ci li leen dénk ca fële sax. Xamee ne ci diirug 2 at, macha Allah, liggéey bu am solo def nañ ko jëm nag ci jël ay nit nag noonu tam fexe ba lépp jaax yoon, gën a doon yokk hôpital yi matériel. Ñi nga xam te ne nag ñooy nekk ci wàllum wér-gu-yaram ne mbir yi demewu ne li am ci terrain bu te na ak li ministre bi wax leeraleeg aw mbay.
Lii di recrutement bi ak dialogue bi diggante ministère ak syndicat yi, ak itam fexe ba jumtuwaayu faju yi ñoŋ di plateau technique bi, di ay poñ yu bëri yoo xamante ne ministre de la Santé ak Hygiène publique yëkkati na ko. Ci gis-gisu Cheikh Seck, moom mi jiite mbootaayu syndicat bi di F2S, ne déclaration yu Ibrahima Sy yooyu teguwut ci dëgg, te moom mi ko wax dong la engagé, waaye du ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy syndicat yi nekk ci terrain bi te xam li ñuy dund dëgg-dëgg.
Démb wax na ci problème mu recrutement spécial. Spécial mooy loo xam ne lu bees la. Spécial, xam nga kañ lañ ko gëj a am? Mooy bu Covid bi amee. Ñii bi ñu ñëwee dañ ni woon dañuy recruter daaw 3500 spécial, recruter wuñ ko. Ren ñu ne waat dañuy defaat spécial 3500, defuñu ko. Ñu ne dañuy def 2500. 2500 yooyu ba tey jii amul. Beneen bi moo di jëm ci mbirum 65 milliards ci affaire équipement. Du loolu laa gis.
Ci 60 milliards yeeg juróom yi ministre bi wax ne dugal na ko ci jumtuwaayu fajukaay yi, plateau technique bi ngir mu gën a baax, docteur Diabel Dramé jiite syndicat médecin yi, pharmacien yi ak chirurgien dentiste yi ne gis ne loolu njeexital bi gis nañu ko ci paj mi, kon lu baax la.
En termes d'investissement, bien sûr, il a parlé, wax na ne 65 milliards def nañ ko ci wàllu investissement en termes d'équipement. C'est très bien. Et loolu également dañ koy saluer parce que gis nañ ñun en tant que structure de santé, que ça soit au niveau opérationnel ou bien au niveau le plus périphérique, gis nañ ne quand même y a des acquisitions. Mais nag li ñu war a xam moom mooy équipement dafa am ñaari pàcc. Da ngay renouveler ba pare di ajouter, maanaam di dolli. Il faut pas que ñu glorifier rek ne def nañ 65 milliards toog foofu, parce que les financements dafa nekk loo xam ne c'est dynamique.
Waaye ci weneen wàll nag, docteur Diabel Dramé nee na recrutement bi ak dialogue bi diggante ñoom ak syndicat yi, li ñu wax bokkul ak li xew.
Li nga xamante ni moom lay wax ak askan wi également, des fois il va falloir que ñun tamit en tant que organisation syndicale ñu koy saytu. Su waxee affaire recrutement 2500 yoo xamante ni depuis 2 at pratiquement moom la ñuy annoncé, en tout cas lu ëpp at, même discours la ñuy tenir: on va recruter, on va recruter, mais avoir recruter ba kañ? Mooy dialogue boobu nga xamante ni waxtaan wi ñu war a def ak kuréelu syndicat yi des na.
Mu ànd ci ak yeneen naataangoom yu nekk ci gouvernement bi, docteur Ibrahima Sy, ministre de la Santé ak Hygiène publique, doon janoog ak taskatu xibaar yi talaata. Mu profité nag def ci ab bilan bu 2 at, waaye ñi nekk ci secteur bi di acteurs yi am nañ jiixi jaaxa ci chiffre yi mu yëkkati ne moom la def.
Awa Mbaye, 1 heure tegal 20 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci yéene nguur gi jëm ci tabax beneen kaso ca Mbuur, di kaso bu war a am 1000 place. Loolu nag askan wa rafetlu nañ ko, ndaxte neen kaso ba fu nekk jamono ji wóorul te tamit antatul liñ ko sëf. Tax nag ñu gis ne war nañu gaaw kon jëli matuwaay ngir ci wàllu nekkin ñu foofule ca Mbuur lu ñeel kaso yi. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Tabax kaso bu yees file ci Mbuur, bu ñu sukkandikoo ci kile nga xamante ni jaar na fa ba noppi, lu am solo la. Lu ni mel, jëwriñ bi la di Déthié Fall daal di koy xamle ne dinañ fi dolli kaso boo xamante ni 1000 place lay doon. Mansour Cissé bokk ci Pastef di ko rafetlu.
Am na solo parce que déjà son première arrestation, chambre bi ñu nekkoon rek chambre bu ndaw la et on était 91 ci chambre bi. Donc boo ñëwee foofu am na ñoo xam dañ leen di paquetage, te loolu tamit lu metti la. Da ngay yàkkamte sax bëccëg jot ba nga génn, ndax su nekki dañu xat. Dama koy encourager d'abord parce que projet bu am solo la.
Noonee tamit la société civile bi gisee. Ñoom ñi li nga xamante ne yàgg nañoo xeex ngir nekkin bi ci biir kaso yi ñu gën ko ñoŋal, jàpp ne lu ni mel dina tax ba ñi nekk ci biir kaso bi seen dund daal di gën a jàppandi. Bakary Diémé mooy coordonnateur bu Mbour Justice.
Donc dañuy saluer déjà l'initiative du gouvernement du Sénégal, mais ñu def ko par ordre de priorité, parce que jàpp naa ne que selon dëkk yi, am na ay dëkk yu ko gën a gën a gën a gën a gën a yitewoo que yeneen dëkk, parce que situation carcérale bu am biir Dakar nekkul peut-être moom moo am si yeneen régions yi. Moom moo tax nag waxuñu ne que peut-être Louga amul situation yu métti, mais nag am na ñoo xam ne ni ñoom ñoo gën a métti que d'autres.
Ñoom ñi le xalaat sax ne waruñoo yem rek ci tabax ay kaso, dañ ko war a boole ak ay matukaay yoo xamante ne ñoo koy gunge.
Am na loo xam lu am solo te waxoon nañ ko ci assises yi, mooy fexe ba muy am des juges de liberté ji. Am nañ chance, président de la République ak premier ministre ñoom def nañ ci kaso yi te xam nañ véritablement xañ liberté nit ci ay caaxaan li mu méttee.
File ci Mbuur nag, ñi nga xamante ne dañuy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi ak askan wi itam daal di jàpp ne, comme ni ñu ko waxee, tabax kaso yu yees ci Mbuur ak ci Louga nekk na loo xamante ne lu rafet la te luy ñoŋal dundinu askan wi la. Waaye itam jàmp na tamit ñu daal di xool ba longue détention yi naka la ñu koy saafara, ndax nekk na loo xamante ne ñi la ñu denc ci kaso yi dañ koy ñaawlu lu bari. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci ndimbal gi mairie Dakar di jagleel néew di doole yi, waral sax ba jamono ji DAU, direction aménagement urbain bokk ci mairie Dakar, fees dell ki nit, ndaxte foofu la ñuy bindoo yóbbu seen dossier, ñu daal di xool ndax ñoom ay néew di doole leen ñi laata nag ñu leen di yónnee koppar yoo xam te ne war na toll ci 40 000, 8000. Reportage foofu la ca DAU, Salimata Aw.
Ci buntu direction action urbaine, nit yi bari lool, ñi jëm mag seen lim takku bu baax, taxawaay bi dem ba yàgg ci ñoom lool. Ñii mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo déposé woon ay dossier ngir ndimbal bi nga xamante ni moom la ñu war a jot ci Tabaski bi. Tey jii nag ñu war leen defal ay enquête sociale. Waa ji takk masque di ñu xamal ni enquête yi sax nag mënoon na ñàkk, ndax lépp mi ngi ci dossier yi.
Ça va quoi. Gars yi déposé nañu, man j'ai déposé le premier jour. Maa ngi fi depuis 7 heures, je suis la 42e personne, j'attends 35 personnes qui sont déjà appelées. Donc il y a 7 personnes devant moi. Maa ngi xaarandi sous peu de temps. Enquête sociale bi, waaw, mais mënoon na ñàkk quoi.
Ñenn ci ñoom egsi fi ci bi 4 heures du matin jotee. Soxna si si la bokk, mu tàmbale di lim yi mu nar a jënd bés bu jotee 40 000 yi.
Aide yi de, wax dëgg Yàlla moom baax na moom, ndax dañuy dimbali doomu aadama njaay, ndax man maa ngi ni war a taali añ, gis nga ko nii nekk ci.
Ban heure nga fi ñëw?
Man de ñëw naa fi depuis kañ 4 heures du matin ba tey ñu ngi fi. Yàlla xam na ko, gis nga toog nii rek, wóor na Yàlla ñu ngi fi de. Te ñaan xam nga tamit bu ñëwee dana am lu mu la fattal, ndax danga fi mën a jënd sa soble, jënd sa pomme de terre, mën si dimbali sa njaboot, jënd si dàll.
Juróom-ñaari commune lañ dajale ci situ DAU bi, mu nekk ndimbal goo xamante ni dina am fu mu leen féete bu baax. Wante nag ñu ni nañu defaat organisation bi, ndax lu ni mel dajaloo fi dafa xaw a ñàkk sutura.
Ku ñëw rek boo joxee sa carte sa kii rek ñu bàyyi la. Lii rek moo arrêté li daan métti, man daa fi laa daanu.
Salimata Aw, liggéey boobu nag ki ñu ko dénk daal di def xayma ci fu ñu toll, moom Wedji Faye, madame Mbodj di point focal DAU ci avenue Malick Sy, xam na ne lu ëpp fu 17 000, 17,000 nit ñu bindoogum nañ yóbbu seen dossier ngir ndimbalu Tabaski ji. Dañ koy déglu moom madame Mbodj Wedji Faye ci micro Salimata Aw.
Tey nag ñu ngi fii pour def les enquêtes sociales après bi ñu defee les dépôts depuis le 20 avril. On a fait les dépôts pour les 19 communes d'arrondissement, 3 jours de dépôt, et on compte faire une semaine d'enquête sociale. Aujourd'hui, vous êtes à la DAU. DAU est le troisième site. 19 communes la ñu am, mais dañ ko répartir en trois sites. Bii mooy site DAU boo xam ne am na sept communes. Am na site bu nekk building communal, boobu y a six communes. Am na beneen bu nekk hôtel de ville, y a six communes. Loolu mooy 19 communes d'arrondissement yi. Enquête yi nag, les travailleurs sociaux ñoo koy def. Waaw, parce que ñoom ñoo habilité à faire loolu. Travailleurs sociaux yi ñooy les travailleurs sociaux, ñoom ñooy def enquête bi. Bu ñu defee enquête bi ba pare nag, après ci enquête yi la ñuy basé wu pour sélectionner. Bu ñu sélectionner ba pare nag, léegi sélection bi ñi am dañ leen di envoyé par Wave. Xaalis bi mu ngi toll ci montant bi 40 000 francs la ñuy joxe.
Mais dépôt yi rek 17 000 lañ toll.
Waaw, dépôt yi rek tellu nañ 17 000 et quelques. Ci point bi am nañ ay 6 000 et quelques demandes. Waaw, pare nañu, dépôt yi moom pare na parce que démb la jeex. Mais ñu ngi ci 6 000 demandes yoo xam ne moom la ñu war a enquêter pour 5 jours.
Léegi ci ñooy ñan ñoo nar a ñaata ñooy am?
Waaw, loolu moom c'est beneen kii moo koy beneen liggéey moo koy statuer, parce que après am na beneen ko kii nu mu tudd service boo xam ne service financier boole ko ak commission sociale bi ak DAS, ñoom ñooy toog pour statuer, xool d'après le budget. Voilà, le budget bi ñu alloué secours yi, ñu xool ñaata la ñuy joxe, parce que événement bi événement boo xam ne la deux fois lay am dans l'année, parce que day am Pâques, am Tabaski.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Alaaji Njogo.
Gànnaar, Mauritanie lañ koy tàmbalee. Coow jib fa gannaaw bañ fa tegee loxo ñaari député.
Waaw, ñi bokk ci kujje gi ñoom ñooy daal di ñaawlu teg gi ñu teg loxo ñaari député yooyu le ñu nekk itam ñi nga xam ne dañuy xeex ngir dok bu mu jaam foofee ca Mauritanie, gannaaw bu ñu leen placé sous mandat de dépôt, yóbbu leen kaso niki talaata ji ñu génn. Kon loolee gannaaw gi ñu yëkkati ay kaddu di critiquer kon njiitu réew ma, waaye itam gouvernement bi. Fama John.
Mariam Cheikh ak Gamou Achour di ñaari membre initiative bi nga xamante ni mooy taxawalaat mouvement abolitionniste bu député Biram Dah Abeid. Li leen toppee mooy dañoo critiquer président bu Mauritanie ak gouvernement am jaarale ko ci xarale yi. Bu ñu sukkandikoo ci Biram Dah Abeid, Mariam Cheikh dañu ko dencoon ci barab boo xamante ni kenn xamul fan la, yàgg na, moom ak liir bi muy nàmpal, di méthode boo xamante ni mi ngi généralisé wu. Mbébét li mooy fexe ba nit ñi teg loxo daal di taxaw jéggalu ci kanamu mbedd mi. Parquet général nee na lii flagrant délit la ngir bañ a takk ci seen immunité parlementaire. Opposition bi nag nee na dérive yi yàgg na ci Mauritanie te it day salfaañee li nga xamante ni moo di démocratie. RFI nag laaj na fondateur mouvement abolitionniste mbir mi la. Nee na arrestation yi le day wane nag mbébétu nguur gi daal di dàq ca biti mbaa boo ko rey ba mu dee mouvement abolitionniste bi.
Fama Janana, dañuy wéy wax ca guerre ba ca Moyen-Orient ak yeneen ni waxtaan yu war a am tey ci alxamis ji.
Waaw, diggante Israël ak Liban ca Washington, Amérique kon États-Unis moom moo ci dox tànku jàmm. Beyrouth la mu bëgg itam mooy ñu daal di wëyal trêve, maanaam wér ngànnaay yi nga xam ne tàmbali na 17 ci weeru avril gi ñu nekk, maanaam semaine gi ñu génn. Leeral yi ak Nafissatou Silla.
Laata ñuy waxtaan, Israël daal dina wax ni ñàkk déggoo bu mag mën naa ñàkk ci diggante mag Liban. Mu koy woo ñu daal di lëkkaloo ngir xeex Hezbollah bi nga xamante ne moo fare ci Iran, ndax waxtaan yi nga xamante ne ñu ngi koy sooxe, moom da cee teg tànkam. Ñaari réew yooyu ba tey nekk ci guerre amal nañu ab ndaje 14 ci weer bi ñu ne foofe ca Washington, mu doon sekk waxtaan bu njëkk li ko dale atum 1993 ba léegi ni si. États-Unis moom ci boppam tamit daal dina annoncé ab trêve bu 10 fan ci conflit bi ñu dund jamono ji nga xamante ne ñi ci faatu toll na ci 2400 nit ak million nit yoo xamante ne dañ leen déplacé, nekk ay doomu Liban. Mu am sax ab journaliste libanaise bu ñu faat ci frappe yi Israël amal ci bët gànnaawu Liban. Laata ñuy fësal nag faatub journaliste boobee di Amal Khalil, agence de presse bu Liban waxoon na ni ñeenti nit la ñu faat ci frappe israélienne yooyee ci penku ak bët gànnaaru réew mi. Amal Khalil moo doon couvrir conflit bi ci dëkk bi di Altiri ak benn naataangoom bu tudd Zeynab Faraj. Moom nag ay gaañu gaañu la ci am, te moomee di Amal Khalil ña ngi ko faat ci ab frappe aérienne bu Israël, bu ñu sukkandikoo ci défense civile bi. Dirigeant yu Liban nag ñi ngi joxoñ baaraamu tuuma tey jile Israël ne lii mu def ni crime de guerre la. Israël day ciblé nu mu ko neexee journaliste yi ngir rek daal di nëbb dëgg bi ci crime yi nga xamante ne Israël mi ngi koy amal ci biir Liban. Loolee le Joseph Aoun daal di xamle, muy ñaawlu ni lii yëpp crime de guerre la. Itamit premier ministre bi di Nawaf Salam moom tamit jàpp na ni dañaa ciblé journaliste yi, waaye tamit di tere équipe yi nga xamante ne ñoo war a amal secours yi ñu daal di ñëw def seen liggéey. Muy dalal xel yi foofu ci Liban, di wax ni réewam dina yóbbu mbir mi ci instance internationale yi.
Nafissatou Silla. Ba tey ci lu jëm ci guerre bi foofee ca Moyen-Orient, ONU moom li muy xalaat jamono yi mooy continuer di wutu karange gi foofee ca Liban, ndax FINUL di force intérimaire des Nations Unies ca Liban, mission am dina jeex ci njeexiteelu atum 2026 gi ñu nekk. Moo di kon xibaar bu tukkee tey ji ci suba ci secrétaire général adjoint des Nations Unies bi ñu dénk wàllu opération de paix, tey si suba kon ci janoom ak taskatu xibaar yi fële ca Genève.
Ana dañuy wéyal dem ba réewum Philippines, ko fa nekkoon jumtu réew di Rodrigo Duterte, moom nag ñu war ko atte ca CPI.
Waaw, luñ koy tuumal di crime contre l'humanité. Moom Rodrigo Duterte, Procureur yi nekk ci Cour pénale internationale, luñ koy tuumal moo di ay loxom setul ci lu ëpp wala lu gën kaa néew kon 70 ci ay nit ñi nga xam ne dañ leen faat ci jamono yi mu nekkoon jiitu réew ma diggante 2016 jàpp 2022, ci jamono yi nga xam ne dafa jógoon taxaw temm ngir xeex lii di drogue bi foofee ca Philippines. Rodrigo Duterte jamono yi am na lu tollook 81 at. Wérgu yaram bi nag sooxe loolu. Liñ koy inculpé di ñetti chef d'accusation. Bokk na ci liñ koy tuumal kon ne moom moo daal di autorisé ñu faat nit ñi, teg si itam daal di tànn moom ci boppam ñi nga xam ne ñoom la ñu war a faat foofee ca Philippines. Xaaj Jogo.
Jaajëf, soxna na.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Ndiogu.
Wàllum judo la ñuy tàmbalee tey ak championnat d'Afrique bu judo. Am na 13 doomu Sénégal yi ci bokk.
Ñoom ñooña kon dañoo fas yéene dem teewal Sénégal ca Nairobi, ca réew Kenya, fa nga xam ne fa la yëf yi xewee. 23 lay daal di door ba 25. Ñoom nag seen bëgg-bëgg mooy fexeen daal ba indil Sénégal ay raay yu gën a kawe. Si kii nag di Youssouf Bodian jot na jàngat loolu le.
Ki jiitu ci délégation bu Sénégal bi di Mbagnick Ndiaye, nekk ñeenti yoon champion d'Afrique ci plus de 100 kilogrammes yi. Mu am 32 at. Ki bokk ci AS Douane daal di jël or continental bi ci atum 2023, 2020, 2018 ak 2019. Ci championnat d'Afrique judo yu mujj yi ca Abidjan, Mbagnick Ndiaye moo jëloon ñaareelu place bi, maanaam médaille d'argent. Ci moins de 90 kilogrammes yi, Abdourahmane Diawo, 31 ans, mooy teewal Sénégal, nekkoon vice champion d'Afrique ci atum 2021. Juróomeelu place bi la jël ci championnat d'Afrique yu 2025. Ci wetu cadre yi, yeneen judoka yu gën a féete ndaw: Mouhamadou Mboup, 21 ans la am, médaille d'argent ci championnat d'Afrique senior yu 2025. Ryan Dacosta, 23 ans, médaille de bronze senior ci atum 2023. Omar Mballo, 22 ans, nekk champion d'Afrique junior ci 2023. Aruna Keita, 26 ans, médaille de bronze ci championnat d'Afrique junior 2019. Pape Seck Mbaye, 21 ans, jëloon médaille de bronze. Ki gën a nekk ndaw ci góor ñi, Cheikh Samsidine Diouf, 18 ans, bi mooy guléet muy bokk ci championnat d'Afrique senior yi. Ci jigéen ñi, ñuy teewal Sénégal di Germaine Correa, 19 ans, moo gagné woon ci weeru mars bi passé Open Junior bu Ndakaaru. Jojo Sonko, 22 ans, nekkoon septième ci championnat d'Afrique senior yu mujj yi, troisième ci Open bu 2026 ci Ndakaaru. Soukeyna Koli, 21 ans, médaille de bronze ci championnat d'Afrique junior 2023. Diakhou Sen Sonko, 21 ans, médaille de bronze ci championnat d'Afrique junior yu 2024. Ak kii di Soda Gueye, fas yéene bokk guléet ci championnat d'Afrique senior yu judo.
Ñu dem waxtaane leneen.
Wax wàllum làmb ak ay combat yu ñuy xaar war a dox diggante ay mbër yu ndaw yoo xam ne dañu bëgg a wane seen bopp ci arène bi.
Diop 2 moo war a bëre ak Liss Ndiago. Diop 2 moom ma nga waree fa nga xam ni mooy Yëmbal, te fi mu toll nii foofa foo sànni mbàtt mu tàkk ca jàmm gi itam. Liss Ndiago ma nga fa taxaw tem ak gaayam ya. Lépp lu jëm ci wàllu waajtaayu combat bi ña ngi koy def. Ñoom ñaar ñëpp nag ay gone la ñuy nekk ci yoon te bëgg dem ca kaw, fekk ñi nga xam ñoom ñoo yore kon làmb ji guddi ñu toll nii. Ñoom ñaar nag seen combat bu ñu leen boolee, lees ci mën a jàngat ak lees ci mën a xaar. Baye Balla Mbuub nekk ca Bantamba TV tontu na ci laaj bi.
Le combat des gladiateurs, ñaari xale même génération, ñaari xale yu am fit, am jom. Waaye ñaari xale yi ñu ngi bëri combat boo xamante ni ku ci nekk boo ci amee ndam mën na la yóbbu fu sore sori, parce que Liss Ndiago ndaanaan la boo xamante ni dafay mobiliser. Liss Ndiago dafa am background, de même que Diop 2. Diop 2 aussi mobilisation ci moom lu fekk baax, saa buy bëri Yëmbal yëpp ay génn. Waaye ñaari xale yi ñu ngi bëri combat capital. Attention, Liss Ndiago ndaanaan la boo xamante ni xeexkat la, c'est un bagarreur. Liss dafay xeex, dafay bëre, mais Diop 2 il est très vigilant. Diop 2 xale la boo xamante ni dafa am fu mu teg bëtam te dafa bëgg a yegg. Diop 2 ndaanaan la boo xamante ni bi mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul, waaye nag fexe na ba marqué empreinte am. Mais Diop 2 ngi bëri xale boo xamante ni xale bu am fit la, xale bu miin géew la. Ah, bu yàggul dara seetaan nga digganteem ak Lac Rose, ndaanaan la. Seetaan nga digganteem ak Zos, mu wane fa ay preuve. Ada Fass moom moo ñëw ci Ada Fass la échec. Na taxaw defar taxawaay bi bu baax a baax, defar garde bi, toog ci ay tànkam, Te teey ci combat bi, parce que Liss dafay xeex si ak moom, mais ñoom ñaar bu ne runkum daje di nga gis bëre. Ñaari adversaire la nu yoo xamante ni en tout cas wax dëgg Yàlla lamb da leen a soxla. Ay espoir lan yoo xamante ni dinañ dugal ci biir arène nationale loo xamante ni VIP sax du ko fa dugal. Waaw, ay ndaanaan lañu, combat bu neex la, ñu ànd ceeg Batora incha Allah. Et puis di ñaan que le meilleur gagne. Ñaari ndaanaan lañu, ñaari bërikat lañu, champion lañu.
Mu ngi noonu kon Batora boobu ñu tudd léegi mooy promoteur bi nga xam ne moo tëgg boobu les combat dox diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne moom moo di Diop 2. Ëllëg dinañ ko invité ci émission bu mag bi di Club de sport ngir mu ñëw waxtaanee boobu les combat, ndax dafa laaj matukaay. Ni ñu jëloon ay dogal ak matukaay ci combat Modou Lo Sa Thiès ci wàllu sécurité, nu ñu toll dañu war a jël ay matukaay, ndax ñaari xale yi bu ñu jógee daanaka arène nationale dafa daal di mujj tuuti ci ñoom. Donc dina teew ci émission bi suba incha Allah rabbi. Ñu jeexale wàllu basket, suba itam dinañu sóobu ci li nga xam ne mooy Basketball Africa League ca Rabat ca Maroc. AS Ville de Dakar ëllëg bu 3 waxtu jotee dina jongante bu njëkk diggante ma Club Africain. Dana ko topp yaatal ko itam ci biir émission boobu lee di Club de sport.
Dañ ci ànd ak tamit Soda Thiam bi nga xam ne war na faa teew, suñu envoyé spécial.
Tubarkalla, kon ma nga noonu.
Jaajëf Diagne.
Yëf yi yemb na.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga dellu kër ga.
Maa ngi, non, maa ngi dellu ci émission bu mag bi. Ñuy waajal pareegul.
Dama gaaw kër ga.
Déedéet, déedéet.
Ba ci kanam incha Allah Diagne, jërëjëf.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen ni may li ci yéenekaay.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Doomi Fatick ji fàngaamu démb ca Nations Unies doon fasaka fecceek fiñ ci lu fort, moom la yéenekaay yi xëy di faram-fàcce. L'Observateur nañu ci ëttu ONU la woon, lu mat 3 waxtu yi lëmu président Sénégal ba woon toog fa jàkkaarloo ak représentant yu 100 état membre ak 93 yi séq Nations Unies, doon leen wax li tax mu bëgg a doon secrétaire général Organisation des Nations Unies, li tax mu war koo doon ak bu ko doonee lam fa fas yéene def. Yéenekaay bi gis ne Macky Sall discours ak méthode la teg démb ci kanamu Assemblée générale Organisation Nations Unies. Vox Populi nañu Macky Sall mi yóotu siisub njiitu ONU jaayu na démb ba jar. Les Échos na ko luy naawane xasaani Macky Sall grand oral bi mu doon def démb jàll na ko ci anawu mucc ayib. Ay jaar-jaaram la ñuqi teg ci taabal ji, wax li mu jànge ci bi muy doon président de la République bu Sénégal. Nee na bés bu doonee secrétaire général ONU njaaxaanaay lay tëddee, dana wax ak ñëpp tey dana déglu ñëpp. Anki dina kay bi ne Macky Sall leeral na yoon yu mu bëgg a xàllal kuréelu mbootaayu xeet yi bés bu ko jiite. Point Actu jàpp ne li mu doon def démb moom Macky Sall bu doon grand oral la ñu ne jàll na ko ni mu ware. Source a gis ne Macky Sall CV bu wow koŋ la génnee teg ci taabal ji. Le Quotidien nañu feuille de route am la indi teg toj ko point par point. Point beneen bu mu yëkkati ca wax ja, journal L'As ne nañu mooy li mu ne ñi am yéene gis jigéen mu occupé poste de responsabilité ci ONU, ñooñe damay dalal seenum xel ne su ma doonee secrétaire général bu ONU ki may toftal ci man jigéen lay doon, te ku ma xam-xam ne man Macky Sall dama mas a jox jigéen ciram. Mu ne bi may doon président de la République bu Sénégal fal naa fa jigéen mu doon premier ministre, maa njëkk a jël jigéen def ko mu doon gouverneur ci Sénégal, maa njëkk a jël jigéen def ko général de l'armée ci Sénégal, maa njëkk a jël jigéen def ko mu jiite police ci Sénégal. Police bu Sénégal banqaasam bii di DIC, Division investigation criminelle, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne jigéen moo ko jiite léegi. Commissaire Mame Farma Ndiaye dib dame de fer bu newoon ca police de l'air et des frontières def nañu ko léegi mu jiite DIC. Di loolu L'Observateur nee nañu guléet la ci histoire u Sénégal ci 50 at yi ñu génn. Libération nañu moom commissaire Mame Farma Ndiaye ci moom la ministre intérieur maître Bamba Cissé misé ngir mu jiite Division investigation criminelle, wutu fa commissaire Mamadou Ndiaye Fall mi dem mission. Farba Ngom ak Pape Malick Ndour danañu leen atte talaata jii di ñëw. Journal Les Échos moo joxe xibaar bi ci xëta mu njëkk. Source ne ko ci Cour suprême lay doon ci audience spéciale ginnaaw pourvoi à cassation gi ñu defoon. Farba Ngom la mu fay lijjanti, yéenekaay bi nee nañu moo di ak génnam ci kaso bi. Ka ca des di Pape Malick Ndour la mu fay lijjanti ji moo di seet nu mu mën a def ba gàntal pexe parquet bi ko bëgg a yóbbu kaso. Ismaïla Madior Fall, ancien ministre de la justice bi am lante ak justice, Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne avocat Ousmane Sonko bii di maître Ciré Clédor Ly bokk na léegi ci avocat yi koy défensal. L'Observateur di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba bind ne avocat Ousmane Sonko bi maître Ciré Clédor Ly wàll na ci langu avocat yi war a défensal Ismaïla Madior Fall. Ñi soxla défense bu dëgër ñooy juróomi nit yi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, juróomi nit lañu yu nekk ci benn internat bu nekk fii ci Ndakaaru. Ci ñoom am na koo xam ne surveillant la ci internat ba. Police bu Rëbës moo leen jàpp ndax tuumay pédophilie ci benn xale bu góor bu am 9 at. Libération nañu li ñu leen di toppee mooy tuumay pédophile, viol répété sur mineur ak lii di acte contre nature. Benn ci encadreur yi ak ñeenti pensionnaires yu nekk ci internat ba ñoom la ñu jàpp. Yéenekaay bi nañu lépp ngi tàmbalee ci benn parent bu doomam nekk ci internat ba moo porte plainte ndax nee na doomam ju góor ju fa nekk am 12 at moom la ñu doon saay-saay ay yooni yoon. Yoon dugg ci jël xale ba yóbbu l'hôpital, docteur yi seet ko gis ci moom xale bi ay gaañu-gaañu yu mu am ci fuñ munta tudd. Borom tur yi ñuy tudd ci coowal nguur jigéen li ci réew mi, Libération mi ngi ñuy xamal ne am na keneen ku ñu ca jàppaat. Ab journaliste la bu nekk ci télé bii di Malikia TV, ñu naan ko Souleymane Fatou Ndaw. Nee nañu moom ak Djibi Dramé dañoo bokkoon aw far. Moom waa ji libé nee nañu mooy sixième homme de média bi ñu jàppagum ci yëf yi.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis nag gis-gis, ñuy waxtaanee kàddu yi nga xam te ne président Macky Sall yëkkati na ko démb bañ koy déglu ci kanamu Nations Unies, jëm ci mbébétam bu falo jiite kuréel googu di kuréel mbootaay xeet yi. Ba njàngat lañ ci mën a def ngir waxtaanee ko, daañu ci ànd ak Thierno Souleymane Diop Niang. Moom Thierno Souleymane Diop Niang di spécialiste en relations internationales. Monsieur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Serigne Ndiogu, maa ngi lay fay.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax yow tam. Ànd tamit ak Momar Thiam, docteur Momar Thiam di expert en communication, nekk directeur bu école des hautes études en information et communication HEIC. Docteur, ñu ngi lay nuyu. Docteur Momar Thiam, waaw, dégg ñu lu baax de, ba mu mënee gën a yëkkati baat bi rek, baal ñu. Docteur Momar Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Ma nekk ci oto la.
Waaw, léegi leer na, léegi baax na, leer na. Yow sax la ñuy tàmbale, yow en tant que expert en communication. Démb pendant 3 heures dégg nañu président bi woon Macky Sall wax ambition ak fi mu nag bëgg a yóbbu ONU buñ ko fale. En matière de communication, yow ku ci xel màcc, naka ngay gisee prestation bi président Macky Sall def démb ca kanamu ONU?
Waaw, président Macky Sall démb dafa jàkkaarloog naataangoom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kuréel bi ñuy wax Organisation des Nations Unies, pour maanaam def li ñuy wax lu niroog examen, li ñu naan exercice de communication, waxtaan ak ñoom, ñooñu di ko war a poser ay questions, mu war ci répondre. Exercice nag dafa nekk exercice boo xam ne yombul, yombul parce que kuréel bu mel.
Déjà, est-ce que réussir na ko pour ci sa gis-gis?
Allo?
Ma ne est-ce que réussir na exercice boobu?
Waaw, mais xam nga communication bu réussir dafay dépendre ci objectif yi nga xam ne maanaam di tax nga koy def. Di taxoon mu koy def, c'est que dañ doon xool d'abord, yaakaar naa ne ci kuréel boobu ndax maîtriser na ko. Mais de ce côté là moom mën nañu wax ne maîtriser na ko bu baax sax, parce que boo xoolee même ci forme bi, ba muy tàmbali dafa prononcé benn discours boo xam ne mu ngi ko prononcé, commencé di ko wax ci anglais, maanaam ci làkkum anglais. Te bu ñu xamee làkkum anglais lu mu représenté ci Nations Unies dafa am solo. Donc wan na foofu boppam. Ensuite ñi nga xam ne question yi ko doon posé yëpp daf ko jël ci maanaam dajale ko ci li ñuy wax ay problématique, maanaam li waral mu am ay problème, li waral mu am ay jafe-jafe, muy affaire environnement, muy mbirum sécurité, muy mbirum économie, muy mbirum droit de l'homme, muy mbirum genre, maanaam jigéen ñi ak xale yi. Te loolu yëpp boo gisee bu mu ciy répondre, bu ciy indi ay réponse, daf koy def ak méthode, maanaam dafay organiser li nga xam ne ni moom lay wax, de sorte que da ngay gis ne maîtriser na quand même son sujet. Foofu wax dëgg Yàlla réussir na ko. Mais boo xoolee ne nag mënul nekk loo xam ne mën nañoo bett, parce que xoolee jaar-jaaram, koo xam ne nekkoon na directeur Petrosen, nekk fi deux fois ministre, nekk fi premier ministre, nekk fi président de la République, ba pare benn moment mu présider organisation, muy présider na ni ñu koy waxee sax Union africaine. Donc maîtriser na même ci plan international, maanaam ci kuréel international bi, problème yi nga xam ne ak problématique yi nga xam ne dafay posé wu ci ñoom. Donc yaakaar naa ne priorité yi muy dégagé, wax na ne moom bés bu ñu ko faree teg ko ci kaw secrétariat des Nations Unies, moom dina ko saafaral. Yaakaar naa ne ci nu mu ko waxee noonu, bu fekkee noonu la koy defee, mën nañu wax ne communication réussir na.
Mais am na yenn question yoo xamante ni da ci xaw mel ni ku ci prudent, maanaam du catégorique ne carrément lii laay def, day xaw mel ni kuy sóoraale lu bëri. Est-ce que am na question yoo xamante ni am na ci?
Waaw, xam nga loolu nag, El Hadj Ndiogou, li ko waral mooy ONU dafa nekk benn organisation boo xam ne li ko lal yëpp diplomatie la, parce que dëkk yi bokkuñu, dafa am dëkk yu mag, am dëkk maanaam ñi ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci li ñuy wax Conseil de sécurité, muy États-Unis, muy Chine, muy Union soviétique. Am dëkk yoo xam ne nii dañu nekk dëkk yoo xam ne dañuy soox tuuti, am dëkk yu ndaw, pas ndaw parce que dafa tuuti, mais seen influence, maanaam seen mën-mën ak seen defin ci biir àdduna bi amul dayo bu rëy. Donc moom président Macky Sall def na de sorte que ci waxam ak ci li nga xam ne nii moom la dig mettre leen ñoom au même niveau, li ñuy wax principe d'égalité en droit. C'est-à-dire que bu waree càmbar problème yooyu, du xool dëkk bu rëy wala dëkk bu tuuti wala dëkk bu sous-développé, day xool intérêt bi nga xam ne nii mooy intérêt réew yëpp ak nekk intérêt mu bañ a soxal intérêt réew moom nga xam ne dafa am problème yooyu, mu xool naka la koy defee. Donc dafa jouer rôle équilibriste. Du exercice bu yomb nag, am na loo xam ne nag mënu ko wax parce que ci diplomatie lañ nekk. Am na lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax.
Mais njort naa ne engagement yi muy jël ak ni mu ko waxee ak ci ton bi muy jël ak éloquence bi mu ci boole pour ak maîtrise bi nga xam ne nii wane na ko ci question yooyu, jox na ko benn longueur d'avance en termes de ci communication laa wax de, par rapport ak yeneen candidats yi nga xam ne ñoom aussi ñu ngi concourir pour am poste boobu.
Ah yow, kon yow da ngaa est-ce que da ngaa suivre yeneen candidats yi? Parce que da nga am na longueur d'avance, da nga leen suivre, est-ce que?
Non, parce que yeneen candidats yi, xam nga lu tax ma wax loolu, yeneen candidats yi, même bu fekkee ne waxaguñu, moom représentativité, maanaam dayoo bi muy am ndax parcours am, dafay nekk loo xam ni dafa nekk li ñuy wax valeur ajoutée, dafa nekk loo xam ni day ñëw bokk ci li mu wax, maanaam daf koy jox benn dayoo bu rëy, jox ko benn kilifteef bu rëy boo xam ne nii peut-être yeneen candidats yi amuñu ko. Maintenant du loolu mooy tax ñu ne ah day falu wala day gagné. Loolu du loolu rek de, mais dafa nekk loo xam ne ni dina compter maanaam ci compétition boobu.
Ah, nañ ñëwaat ak yow, docteur Momar Thiam, laataal nañ ànd ak Thierno Souleymane Diop Niang, spécial relation internationale. Monsieur Niang, yow en tant que spécial sur relation internationale, ci wàllum ambition yi, mbébét yi ak fi mu fas yéene yóbbu ONU, ba njàngat ngay def ci prestation bu président Macky Sall, kàddu yi mu yëkkati démb?
Sëñ Ndiogu, maa ngi lay jaajëfal ci laaj bi, di nuyu aussi docteur Mor Thiam. Kàddoom yi am na solo trop, dañuy dégg nañ ci ko am xam-xam. Li ma jàpp mooy démb président Macky Sall dafa def benn exercice boo xam ne yombuloon trop, mooy wone carrément que moom il a le profil de l'emploi, suñ ko waxee noonu, parce que secrétaire général des Nations Unies mooy haut fonctionnaire international bi gën a kawe bi nga xam ne ak nu mu mun ci doon adduna bi tey fi mu toll, ñuy wax ci wàllum jàmm, ci wàllum xeex guerre, tout cela, moom mooy garant bi, moom moo koy incarner au plus haut niveau. Te loolu dafa juddu ci 1945, loolu ñu naan Pax Americana, la paix américaine. Donc bu ñu doxee ba tey adduna bi jaxasoo, nit ñi jaaxle, mu mel ni dafa am benn bloc bu fissuré, benn Occident en tête desquels dafa am benn président boo xam ne moom léppam va-t-en-guerre la, jusqu'au boutisme la. Mu am à côté yeneen dëkk yoo xam ne tamit ñoom dañu taxaw ne loolu noonu du fi am. Kon bu fekkee ne tey jàmm ji wala sutura bi wala lumière bi mun na jóge ci Afrique, loolu dafay am solo. Te pour man foofu noonu la Macky Sall teg tànkam. Booy déglu démb discours am. Leneen li ci am solo ci discours am mooy da ngay gis benn nit koo xam ne pendant 12 ans li mu doon président wu dëkk tax na ba maîtriser na lan mooy multilatéralisme, te xam na ne loolu noonu moo mun a sauver àdduna bi, que nit ñi wala dëkk yi ñoom képp ku ci nekk dong munoo tax mbir yi changé ci àdduna bi. Dañu war a di jokkalante, dañu war a ànd, dañu war a def loolu nga xam ne moom mooy synergie. Mu ngi koy wax ci discours am démb, nee na il n'y a pas de petits États. Déjà en droit international, tous les États sont égaux. Loolu dafa am solo. Mais li ci ëpp solo, booy xool sax ba muy wax ci te moom polyglotte la, ba tax na langue yu bëri dañ la war a nekk d'égale dignité ci Nations Unies, parce que loolu moo tax ñu naan des Nations Unies. Loolu am na ci solo. Mais leneen li aussi mooy revenir na tey booy seet ci rôle bi nga xam ne les femmes war nañ ko gën a am ci Organisation des Nations Unies, ba wax ci jaar-jaaram ak li nga xam ne moom def na ko ba mu doonee président de la République. Ba tax na dama jàpp ne amaana du yomb. Amaana
Léegi si yenn questions yi, il a été prudent. Maa ngi koy wax sànq, du position tranchée boo xam ne affiché na ko su waaru guerre yeeg wala Afrique, teewaayam ci biir Conseil de sécurité, nekk membre permanent am veto, yooyu yëpp dafa nekk loo xam te ne da ci xaw a prudent tuuti. Ba njàngat nga ci def, ni nga ko mën gisee?
Am na ñaari njàngat yu ñu ciy def. Benn bi, c'est lié à sa nature. Macky Sall peut-être nit koo xam ne la dafa posé wala dafa xaw a am benn recul, une certaine froideur. Bi ci topp mooy aussi Macky Sall a été à l'école de la diplomatie sénégalaise. Te diplomatie sénégalaise mooy diplomatie boo xam ne dafa neutre, dafa nekk au-dessus de la mêlée. Dañuy waxtaan ak Palestine comme dañuy waxtaan ak Israël, et cetera. Te loolu yëpp dafa tax Sénégal nekk benn puissance diplomatique tey ci àdduna bi, malgré que on n'a pas un poids économique considérable. Te Macky Sall moom moo doon diriger Sénégal. Donc tradition diplomatique boobu noonu moom daf ci dugg, loolu daf ko moulé ba moo am moo loolu moo waral sa compréhension même de la scène internationale wala des relations internationales. Mais tamit leneen li ci biir, booy dellu ci ay kàdduwam, moom dafa am chance ci parcours am, am jàmm ak ñëpp. Macky Sall day waxtaan ak Xi Jinping, day waxtaan ak président France, day waxtaan ak
Poutine, Vladimir Poutine ak ñëpp.
Vladimir Poutine ak ñooñu ñëpp. Te ñooñu ñoom ñooy li nga xam ne ñooy constituer ce qu'on appelle la pentarchie au Conseil de sécurité. Ñoom ñoo am, c'est des membres permanents. Ñoom seen kàddu dafay am solo trop ci ki nga xam ne moom la ñu nar a Tabb mu doon prochain secrétaire général des Nations Unies.
Na ñëwaat ak yow, monsieur Niang, wéyal waxtaan bi. Laata ànd, laata loolu, dañuy àndaat ak docteur Momar Thiam. Sànq yaa ngi wax ne yow si sa gis-gis am na longueur d'avance après exercice bi mu def, mais coow li mooy li nga xam te ne am na audition bi, ban impact, ban njeexital lay am ci li nga xam te ne mooy vote bi? Parce que xam nañ ne les cinq membres permanents du Conseil de sécurité ñooy voté. Léegi ban impact la ci am li nga xam te ne jaar boobu mu jaar démb ci kanamu conseil bi?
Man yaakaar naa ne jaar bi muy def démb ci conseil bi, maanaam impact bi mu mën a am, c'est d'abord ci conseil bi ci boppam, parce que ña koy déglu, xëy na la première fois ñu déglu ko ci enjeu yu mel noonu, maanaam ci jafe-jafe yu mel noonu nga xam ne dafa concerner pays yi fa nekk yëpp ci au sein des Nations Unies. Parce que la preuve, question yi ñu ko posé yëpp, c'est des questions souvent yoo xam ne nii dafay tourner autour soit question sécurité, soit question développement, soit question place su pays yooyu ci biir kuréel bi nga xam ne mooy Nations Unies, et cetera. Te yaakaar naa ne réponse yu ma leen jox mën na nekk réponse yoo xam ne dina dalal seen xel. Beneen impact bi dafay nekk peut-être benn impact au niveau africain, parce que ñu ngi naan dafa nekk candidat boo xam ne nii Union africaine soutenir wu ko. Ñu naan Burundi moo soutenir sa candidature, mais gis nañ ne après Burundi am na pays africain yu bari yoo xam ne nii ñëw nañ apporter ko leur soutien. Et donc yaakaar naa ne ci li mu wax ak ni mu ko waxee ak ci anam yam ko waxee ak terme yi mu ko waxee, war na rassurer dëkk yu bari yu nekk ci Union africaine pour que ñu ñëw jàppale ko. Beneen impact bi mooy nekk benn impact.
Léegi absence de soutien de la part du Sénégal, nga xam ne fi la cosaanoo, nguur gi jàppale ko, loolu ndax mën na ci am njeexital wala loolu
Mais xam nga tey boo xoolee tey jii, xam nga soutien Sénégal dafa nekk loo xam ne dafa war a nekk lu am, dafa war a nekk lu am, parce que Sénégal, doomu Sénégal mooy dem di concourir, moo dem nekk candidat pour maanaam jiite Nations Unies comme secrétaire général. Mais loolu dafa war a nekk en dehors de toute contingence politique, c'est-à-dire que dañuy war a faxas politique bi teg ko fële, parce que doomu Sénégal mooy dem concourir. Tey jii bu Yàlla defee tey jii mu yegg ci kaw kuréel boobu, dañ na moom moo gagné, waaye dafa mel ni c'est le Sénégal qui gagne. Moom la ñuy jiital, day nekk benn fierté, nekk loo xam ne ni ñun dañ koy sagoo, nekk loo xam ne ni ñun dañ koy tiitaroo, parce que doomu Sénégal la. Mais loolu kooku beneen histoire la, parce que loolu dafa concerner autorités yi nga xam ne ni xëy na ñoo ko war a apporter soutien wala déet. Léegi beneen impact bi mu war a am mooy impact bi mu am au niveau international, parce que bu toogee dëkk yooyu taxaw, nga xam ne yenn pays yu bari dañ ko diffuser comme ni ko Sénégal diffuser démb, ak ni muy prononcer son discours, ak ni muy répondre ci question yi, ak maanaam profondeur réponse am yi, ak ni muy dalalee xel yu bari ci question yi nga xam ne daf ñu concerner ñun ñëpp, même bu fekkee ne c'est à des degrés divers, yaakaar naa ne quand même dina gën a am représentativité, maanaam kilifteef joo xam ne ni dégagé wu na ci discours boobu, ci exercice communication boo xam ne ni dina ko mën a yéegal ci kaw dëkk yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi ko doon seetaan. Peut-être que loolu aussi dina nekk loo xam ne dina am impact aussi ci décision bi suba. Mais xam nañ ne communication du régler lépp. Communication du régler lépp, parce que am na peut-être ay considérants, maanaam ay yeneen aspects yoo xam ne ni ñun xëy na ñun maîtriser wuñu ko, te mu ngi nekk seen biir, parce que aussi dafa am ay enjeux géopolitiques, am ay enjeux au niveau multilatéral, parce que am na ñuy wax ne les pays d'Amérique latine seen tey jii seen tour la, parce que Afrique jiite woon na à travers Kofi Annan, et cetera, et cetera. Mais loolu dafa nekk loo xam ne ni rek benn habitude la, mais du loo xam ne institution la.
Jërëjëf.
Loolu xëy na dina am loo xam ne ni tey jii moom mën na ko ci gagner ba pare mu propulser ko au niveau du secrétaire général des Nations Unies.
Jërëjëf Momar, di lay sant, di lay gërëm. Mu nekkoon docteur Momar Thiam, expert en communication, nekk directeur bu HEIC, école des hautes études en information et communication. Daaneel ak Thierno Souleymane Diop Niang. Yow monsieur Niang, noo gisee chance yu président Macky Sall gannaaw jàllum démb ak tamit li ci kanam, ndax am nay chance jàll?
Alors sa laaj bi, li ci am solo mooy xool diggante tey jii nii ak ci décembre bi ñu jëm, ndax président Macky Sall dina am toutes ses chances pour mu doon secrétaire général des Nations Unies. Booy xool démb ki ñu déglu mu waxtaan ak àdduna bi, wane ne moom maîtriser na sujet yi.
Te am na loo xam ne dañ ko war a jël ci ay waxam. Nee na moom ñëwul Nations Unies pour def carrière diplomatique. Man dama jàpp ne moom carrière am nekk na ci ginnaawam, parce que nekk président de la République, loolu cër bu rëy la ci àdduna. Ci candidat yi nga xam ne dañu nekk, dañu pressentir pour nekk secrétaire général des Nations Unies, am na ci beneen président de la République. Donc da ngay gis ne li beneen dund bu bees ci Macky Sall, te dina tax sud global bi am benn représentativité fële ci Nations Unies, parce que li àdduna bi fi mu toll tey ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, àdduna bi nga fi mu toll tey ci nga xam ne kenn xamul ëllëg ndax guerre yi ñuy dund dafay nar a gën a compliqué wala dara, lisibilité amuñu ko, parce que dañuy dem ci dans des lendemains assez sombres ci àdduna bi, en termes économiques, en termes géopolitiques, en termes même démographiques. Dëkk continent bu mel ni Afrique, en l'horizon 2060 wala 2050, dafay doon 2 milliards de personnes, donc dafay doon la première puissance démographique. Kon Afrique dafa war a am cër bu mag a mag a mag ci messe multilatérale bi ci àdduna bi. Donc te Macky Sall, pour man, loolu na la nar a incarné. Moom bokkul ci benn camp. En même temps mun na waxtaan ak Amérique, mun na waxtaan ak Europe, mun na waxtaan ak africains yi, mun na waxtaan ak Golfe. Donc am na ay chance yu bëri bëri bëri.
Maanaam il est un fédérateur, comme ni nga koy waxee démb.
Voilà.
Yëpp fédéré, boole ñëpp.
Jàpp naa ne loolu ci loolu la war a teg tànkam, fédéré, insufflé aussi. Waaye tamit fi ñu koy xaar dafa bëri. Parce que nag, au-delà du discours, Nations Unies dafa nekk en crise. Nations Unies, confiance Nations Unies, ñu bëri amatuñ ko bu baax. Parce que yenn problème yi nekk ci àdduna bi, dañ naan Nations Unies amul benn poids. Même dëkk yi nga xam ne dañu bokk biir Nations Unies, dafa mel ni Nations Unies instrument politique lañ ko gën a def. Surtout bu may wax dëkk, dama naan ñi nga xam ne ay membres permanents lañ. Da ngay gis kii jël benn résolution, arrangé wul ñeneen, ñooñu bañ ci d'accord ak ñeneen ak ñeneen. Et la plupart du temps, loo xam ne dafa am solo aussi, ma gis na question yi nga xam ne dañ koy débattre biir Nations Unies et principalement au Conseil de sécurité, dafay concerner continent africain. Lu tax ñoom ñuy débattre ci continent africain sans l'absence du continent africain?
Jërëjëf.
Donc loolu dafa am solo, nga xam ne dañ fay dafa am ku fay taxawal di incarner loolu pour ëllëg.
Jërëjëf monsieur Niang, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Thierno Souleymane Diop Niang, spécialiste relations internationales, del tam di gërëm docteur Momar Thiam. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ci machine bi Kader Lo Abdoul Khadre, naka noonu tam Ndeye Diogoye Ndiaye, production Abdou Thiam, chef d'édition Mama Soukan. Ñi koy sant koy gërëm. Ci kanam tuuti yëgle yi, tàgge yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.
Vous cherchez un moyen simple, rapide et sûr d'acheter ce